Mbir bu nekkee kenn ku ne day damoo ne moom moo ko indi. Waaye gis nga Ousmane Sonko mii, ñëpp ñaanal nañ ko de, waaye ki ci jëkk mooy Seex na Seex Saadibou, waaye moom de xamu ko. Ndax Seex na Seex Saadibou, Seex Taali Buya moom moo ñaanal yaayam. Man waxuma ko de, magu yaayam moo ko wax, moo ko ñaanal, mu nekk incha Allah yal na dina la jox doom, te doom bi lu mu métti métti, coow bi lu mu bari bari, mbu leen si dellu gannaaw, ndam rek mooy am. Waaw, loolu Seex Taali Buya moo ko wax, moo ko wax yaayu Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko de, ni mu jàppee war kër Seex na Seex Saadibou boobu, keem naa ko lool. Man Pastef laa bokk. Samay portable, ay capture yi ma doon envoyé participation Pastef mu ngi fi. Kon nag man du ma ŋàññe waa Pastef, Pastef laa bokk. Waaye bu ma gisee lu jaaduwul dama koy wax. Ndax munoo wax ne soppa nga waa kër Seex na Seex Saadibou, kenn gisula Guet Ardo, kër Seex Al Juma, gisuñu la Diigaan, gisuñu la Kébémer, gisuñu la Ngumba, gisuñu la Kahe Ɓuuɓɗe, gisuñu la Ndogandu, fii yëpp gisuñu la Diigaan. Loolu dafay tey kel. Dañu nee na jubbanti.